Boo xoolee musique bi sénégalaise nu mu demee, da ngay am banlieue bi, am centre ville bi, am artistes yi nga xam ne ku mel ni Soriba, nga xam ne ce qu'on attend de lui, c'est d'exploiter un peu le côté mandeng bi nekk ci moom, nga xam ne loolu dafa nekk ci moom yàgg na. Parce que El Hadj Keita mi am na fulla bu toll ni li mu def ba egg si tey, bu doon li mu nekkoon la ko Jéeri Ngoone di proposer, duñ ko def. Et son manager Biram, que je profite pour le remercier, parce que man ñi ma xam ñu bëri xam ne manager d'artiste la de formation, Yor Yoro Ndiaye, mais nekk aussi secrétaire général association bi yor manager la manager yi nekk yi xam naa leen, xam nañ ma. Donc xam na ne du ma waxanteeg moom loo xam ne suba après man maay rus. Liñ ko songee song ko El Hadj, am ci confiance, am waxtaan ci ba liggéey, liggéey la du caaxaan. Parce que El Hadj Keita aussi mën nañ ko waxal lépp, mais xam ngeen ne dafa liggéey ba yegg si fii. Donc ñun bu ñu ñëwee liggéey ndaw moom, c'est parce que fañ ko jëmee moom Yàlla mënal na ko boppam, parce que Yàlla rek mooy joxe. Mais tey bu ñu ñëwee dafa xam ne dinañ ko yombalal loo xam ne bu doon moom rek bu fa waree dem peut-être mën na jël temps, mais tey te loolu nag li ci des bareetul. Incha Allah vous allez découvrir des jours meilleurs avec le Jéeri Ngoné, des choses yoo xam ne bëriwul luñ koy gis.
Te maam Cheikh ba mu ñëwee nag teg na ay programme am. Am naa fulla goo xam ni maam Cheikh bu ma dugaloon ci leneen du ma ci dugg, déedéet, ndax man musique rek laa bëgg. Mais ba mu ñëwee musique la ma indil, ci musique lay dox, musique laa xam, moom rek laa xam, moom lañ ma xamee, ci loolu la ma indil. Moo tax incha Allah ñu ngi wàcc ak waa Jéeri Ngoné, signé naa ak ñoom. Li waral conférence de presse bi, ñu bari dañuy defe ne ah ay jàdd wiiri la wala ay détails, déedéet. El Hadj Keita liñ ma xamewul woon démb du ma bàyyi ba tey di ko def, déedéet. Ah dama signé ak maam Cheikh Mbaye pour jëm ca kanam, parce que ñu bari gëj nañ dégg El Hadj Keita ci programme yi, ci soirée yi, ci lépp. Moom tamit ñëw na indil ma sono ne ma chaque mois di nga jouer, wala bu la neexee chaque semaine di nga jouer. Yow waxal lan la leena laa la sant, nelawal répétel, nelawal répétel, nelawal répétel. Kon instant yi nag ñuy waajal nag bés yu mag yu bari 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 bari, du benn bés, du ñaari bés, du ñetti bés, lu yàgg la, parce que carrière dafa gudd, carrière musique dafa gudd, lu yàgg la, te dafa laaj patience. Te ñun Yàlla def na am nañu patience, ndax boobu ba léegi ñu ngi xaar, ah ci loolu la ñu nekk.
Sama teewaay fii nag day feddali sama kóllëre ak El Hadj Keita et di wax ni lépp lu mu dugg maa ngi ci, dinaa ko épauler, dinaa ko jàppale, parce que image am mooy suma image, baatam mooy suma baat, taxawaayam mooy suma taxawaay. Kon nag maa ngi sàkku ci ñëpp, monde entier, ñu jàppale ko te xam ne ku bëgg musique la, ku rafet xol la, te it day daaneel ñëpp, musique ak comédie. Donc mi ngi noonu, dafa neex moom. Concert bi xaar leen ci ay surprise yu bari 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 bari, parce que nekkul comme concert yi daan passé, déedéet. Concert bu nekk dafa am lu muy àndal, te bii am na lu bari lu mu àndal, te ku liggéey la. Waaw, liggéey na loo xam ni ah am nañu yaakaar ne concert bii ah mooy ndaj ndëpp Ndakaaru Njaay.
Concert bi pour sunu maire yi la, parce que maire yi toog ci yi toog seen balcon yi ñoo ma daan wax El Hadj Keita xanaa xamoo saa yuy jouer Rue 6 da ngay dundalaat koñ bi. Maire yi toog seen balcon yi ñoo moom concert bi, mais du jeunes yi. Jeunes yi bu ma leen di woo ci boîte nuit laa leen di woo, noonu la demee. Moo tax loolu yàgg nañ ko gis ci àdduna. Tombee waral ay gaaf. Ñu bari nag xamuñu ni tombee waral ay gaaf, dañ koy gisee neneen, mais ku xam El Hadj Keita xam ni bil ixsaniya damay rafetal sama carrière bi, dama koy rafetal, du ma ko mës a ñaawal. Waaw, merci.